Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, waaye di jël ci nuyoo bi xalifatu am sëñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan sa Borom yàggal ko fi lool te ñàgg ànd ak moom liggéey bi. Tey ñoo ngi fii ci kër sëñ Saaliwu Mbàkke ibn Xaadimu Rasuul. Mbir mi nag cosaan la, dañ fee ñëw benn bés di ko indil addiya. Mu woo ma ni ma: "Man de, xale yi seen njàng mi neex na ma lool." Ñu teg ci ay fan, mu yónnee Tayib Jaxate, mu wax ma ko ni ma: "Sëñ bi nee dafa bëggoon àllarba bu ne ngeen ñëw di ko fi jàngal." Ñuy doxal loolu, di doxal loolu ba Yàlla saa Borom def la gën. Ñun nag li ci ëpp ay élèves da cee nekk, ñu mujj aménagé def weer wu ne dimanche ba jëkk ñëw teew teew ci béréb bi, jàng fi ba timis passé, ñu dooraa dellu. Bon nag li cosaan la, ñoo ngi leen koy xamal bu baax a baax, ñi ngeen gën koo leerlu. Ñoo ngi ànd ak fii nag magu daayira bi, ku mel ni lay vice président, ku ne ni Ousseynou Dioum trésorier, ku mel ni Kaasa Ndiaye di tekk suñu ilimaan, ak ama sëñ Mbàkke Ba mooy moom tam moo yoroon trésorier yi, sequle seq ko Ousseynou Dioum. Loolu mënu woon ñàkk ñu sànni ko fi pour ngeen xam cosaanu bis bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ah, jëwriñ wax na ma noppi, man sama kàddu warut a bëri sax, waaye ni mu ko waxee rek, sëñ bi lii ba mu koy sàkku ci moom la ko jaaree. Ñi fi njëkk a ñëw, maa ngi fi indi sama oto bu ndaw bi, muy Moustapha ak ñeneen, bu muy juróom, bu muy juróomi nit, bu muy ñeenti nit ñoo tàmbali woon bés bi ba tey suñu borom indi ko fii. Waaye nag ñuy ñaan rek mu gën a jëm ci kanam. Gune yi nga xam ne ñoo yëf defar yëf yi, ñu góorgóorlu nañ lool, jàmbar lañ. Ñu leen ñaan suñu borom yàggal leen te wéral leen. Te suñ jëwriñ ji di Alaaji Anis, jëwriñ ji nangu la, ñu nangu, ñu ngi koy ñaanal mu gudd fan lool te wér, yàgg ci suñ kanam lool nag, yàgg ci suñ kanam lool te yàgg ñu jiite, ndax jiiteem daal dara ayu ci, dara sooxewu ci. Ñu ngi sant waa kuréel bu baax nag, ñaan rek ñu gën a góorgóorlu tey gindi ndaw yi bu baax a baax a baax ak soxna yi, ñu leen gindi bu baax a baax a baax. Waaw, kuréel gi moom mooy daayira bi rek. Ni sëñ Muntaxa waxoon ne balaa ngaa doon murit da ngay doon jullit, waaye balaa ngaa dem ci kuréel ba da ngay bokk ci daayira ji, daara ji. Daara ji moom la ci tax a bokk mooy da ngay wut ci carte membre yi, weeru jot nga joxe 200, bu at mi jeexee ñu yët ko sëñ bi ki fi nekk sëñ Tuubaa rek, moom lañ koy ñu ko tàmbali sëñ Laat ba ci sëñ Muntaxa. Kon ku ci bëgg bokkit ci kuréel bi, boo ñëwee da ngay dem ñii di répété ba nga nekk ci kuréel 3 bi, ba dem ci kuréel 2 bi, ba ñëw ci kuréel 1 bi. Kon ñu ngi sant ñoom nag tey gërëm ñëpp. Ku bëgg a ñëw daal, ubbil leen bunt yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.